Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wa imaamil mursalina sayyidina wa mawlana rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya aymata shaykhi uhduri lana bi hadha al-mahdari waltaatifi bi nazratin taati lana bi zafar. Radiyallahu ta'ala an sahaba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Alhamdulillah, ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon, di julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy jëmmab yërmande, di jëmmab ngëneel, nga xam ne bi ko Yàlla xamalee gannaaw go amalul lu gën a foor yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te dootul amalaati itam loo xam ne moo gën a foor yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nga xam ne woy njëkk ak woy mujj ñëpp ñu ngi doon ñaan Yàlla daje ak moom. Yàlla dogal na ñun ñu bokk ci ñi nga xam ne ñoo daje ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nga xam ne moom la Yàlla yëkkati alquran teg ko ci loxoom, ne ko jàllale ko, te alquran bi Yàlla amee rek la alquran am. Bi Yàlla amee rek ci la alquran am, ndax bu ñu waxee ne bi Yàlla amee rek ci la alquran am, bi Yàlla amee ci la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am. Yonent bi nag moom lañ ci moom la ñu daggee alquranul karim, ndax jëm am yonentu mooy sabab amam alquran. Alquran nag boo koy firi mooy loo xam ne Yàlla moom moo ko wax. Kon nag kaddu Yàlla bi moom mooy tegtale jëmab Yàlla ji. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa suqa lahu min ismihi li yujillahu fazul arsi mahmudun wa haza Muhammadu. Ci tur Yàlla bi ci lañ daggee tur yonent bi, kon ci turi jëmm Yàlla ji ci lañ daggee turi jëmmab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saa yoo tuddee Yàlla rek di nga tudd yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo dajee ak jëmmab yonent bi daje nga ak jëmmab Yàlla ji. Boo dajee ak jëmmab Yàlla ji nag mën ngaa bañ a daje ak jëmmab yonent bi. Kon daje ak jëmmab yonent bi moo ëpp solo lool daje ak jëmmab Yàlla ji, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ba buntu Yàlla bi, ku jaarul ci moom doo xàgg ci Yàlla. Kon nag daje ak moom mooy daje ak jëmmab ngëneel. Boo dajeek moom daje nga ak yonent, daje nga ak Yàlla borom bi tabaraka wa taala. Yonent boobu nag Yàlla yëkkati lislaam jox ko ko, ba mu ko joxee lislaam ci la ko jox lépp. Ndax Yàlla ci jëmmi boppam su fekkoon ne mun nañ koo melale, dañuy wax ne Yàlla diine lislaam rek la jël muy diinaam. Te moom wax na ko, wax na ne diine yi bari nañu, waaye daal diina indallaahi al islaam, diine daal ca Yàlla mooy diine lislaam. Kon nag bu ñu neexee ñu ne diine lislaam juróomi ponk la. Mooy seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ku mooy Yàlla. Seede ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàllaa ko yónni. Yàlla seedal na boppam ne moom mooy buur bi nga xam ne benn buur féetewu ko kaw, te benn buur du ko mës a féete kaw ba pencam Yàlla, ndax buur yëpp moom mooy ki leen sàkk. Waaye moom Yàlla itam seede na ne yonent Yàlla Muhammad moom moo ko yónni, ndax wax na ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Man Yàlla ak samay malaaka julli nañ si yonent bi. Kon nag jëm ak julli si yonent bi mooy ne moom gëm na ne moom moo yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit mu ne bu yemul foofu, yéen ñi nga xam ne wax ngeen ne man ngeen gëm, na ngeen julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu waxaat feneen ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Waxal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su fekkee da ngeen bëgg Yàlla bëgg leen, na ngeen topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu déggal na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla ngi déggal ne moom mooy ki nga xam ne moom moo ko yónni. Waaye tamit way xaami salaati, taxawal waxtu yi juróom. Yàlla wax na ne na ngeen inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawqutan. Julli daal mooy mbir moo xamante ne man Yàlla farataal naa ko ci képp ku gëm, képp ku ma gëm. Yaa ngi dégg, man Yàlla farataal naa ci yow julli. Comme Yàllaa ko farataal ci moo ci jaam yi, ni mu ko farataalee ci jaam yi noonu la ko farataalee ci boppam. Yaani nangu na ne moom mooy ki nga xamante ne ku ko bëgg a jot da ngay jaar ci julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëggal ne inna salaata huwa imaadu diin. Mu ne julli moom mooy kenob julli, wala boog julli mooy kenob diine. Man aqaamaha faqad aqaama diin, wa man hadamaha faqad hadama diin. Julli daal mooy mbir moo xam ne képp koo saxal saxal nga diine lislaam, Waaye ku ko mabbal, mabbal nga diine lislaam. Ñetteel bi mu ne wa itaayi zakati, mooy joxe azaka. Wan mun nañu wax itamit ne Yàlla mu ngi joxe azaka jamono ju nekk, ndax ñun ñi nga xamee ne ay jaam yu ñàkk lañ, bu ñu bëggee Yàlla ñuy sarax, bu ñu bëggee Yàlla ñuy jox. Kon Yàlla bés bu ne, waxuma bés bu nekk, waaye seconde bu nekk mu ngi joxe azaka. Kon Yàlla li mu digle moom moo ko njëkk a def, moom borom bi tabaraka wa taala. Lu ci topp mooy wa sawmu ramadaana, mooy xoor weeri koor. Yàlla buur la boo xamee ne soxlawul lekk, soxlawul naan, soxlawul nelaw, soxlawul yeewu, ndax weesu na lekk, weesu na naan. Lan mooy koor? Mooy bàyyi mboolem bakkaar yi di def mboolem mbaax yi, mooy dogu lépp lu duhut Yàlla jëm ci Yàlla, te Yàlla moom jomb na, yaa ngi dégg, mbaaxam gi moo matale, yaa ngi dégg, ba nga xam ne mbon amu ci moom. Kon moom Yàlla ci koor ci la sax. Bi ci topp mooy weer wi ñu nekk, mooy wa hajjul bayt, yaa ngi dégg, mooy haji Makka. Haji Makka nag dëgg-dëgg mooy jeex ci jëmmab Yàlla ji takk rañaan dem fa, nekk fa, sax fa, yaa ngi dégg, ci lu nëbb mooy loolu. Te Yàlla loolu la bëgg, te loolu la njëkkee ci boppam, ndax nëbb la njëkk a def balaa moo def feeñ. Ndax kuntu kanzan lam uraf fa lamma ahbabtu an urafa fa xalaqtu xalqan fa bi yaarifuni. Kon nag ci baatin la njëkkee, ci sirru la njëkkee sax fa, ba pare muy soog a ñëw nag ci zahir. Kon nag boo rañaanee jeex ci jëmab Yàlla ji takk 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 takk, mooy hajji nga, hajji goo xamante ne doo masa ñàkk hajji. Moo tax hajjikat yi dëgg ñoom ittoowuñu sax jóge fii dem ba Makka wala jóge fii dem Arafa ak Muna ak yu demee noonu, ndax jëmm bés bu nekk ñu ngi hajji ci jëmm ji nga xam ne ñu ngi ciy dox Arafa, ñu ngi ciy daw Safa ak Marwa, ñu ngi ciy dem Muna, ñu ngi ciy dem Musdalifa, yaa ngi dégg, ñu ngi sànni jamra jamono ju nekk, ñoom masuñoo teqale ko ak loolu. Loolu nag mooy jeex dëgg-dëgg ci jëmm Yàlla ji. Kon nag diine boobu moom la Yàlla wax ne mooy sama diine ji, te lépp loo xam ne Yàlla san joxe na, jox na ko yonentu rek, xamal na loolu mooy li gën li mu joxul yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu boobu nag Yàlla jagleel ñu ko awalan wa axiran, jagleel ñu ko ci njëlbeenam ak mu jëm yépp. Njëlbeenam mooy dëgg-dëgg moom mooy fondement wu amab Yàlla gi. Bi Yàlla amale yonent bi, ci moom la ñuy xool xam ne Yàlla amal na mbindeef. Ndax misaal mooy góor gu nekk góor la, waaye balaa ñoo ràññeele ngóoraam faw mu am soxna. Soxna soosu nag moo ñuy xamal ne waa ji góor la, ndax ci la ñuy gis ne mu ëmb. Su ëmbee rek imbi, bu imbee danañ gis ne doom ji dana wax baay, te bu waxee baay ñëpp danañ nangu ne baay moom maanaam baay la, parce que am na doom buy wane ne moom baay la. Yàlla itam pour ñu xam ne Yàlla la, dafa amal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne fa bii aarifuni, ci mbindeef boobu ma defar, ci kanzu boobu ma nekkoon te kenn xamuma, ba ma bindee mbindeef moomu ci lañ xam man maay kan. Moo tax baatu allahu li muy tekki rek mooy Yàlla, yaa ngi dégg, mooy ismu jalaal bi nga xamante ne mooy tegtale ne Yàlla dëgg-dëgg moom mooy Yàlla, parce que amal gim amal mbindeef yi, te jëmmab amal mbindeef yi seen sabab mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag dañoo nekk ci tabaski, muy weer woo xam ne wala muy bés woo xam ne dañ ciy firndeel njeexantalub jaamu Yàlla gu mag googu ñuy woowee hajj. Hajj ci ponkul islaam yi la bokk. Kan moo war a hajji? Jaam bu gëm Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mooy ki war a hajji. Yéeféer bu demee Makka amul sens. Jullit moom mooy dem Makka mu am sens. Ban jullit? Mooy jullit bu ko man. Ñaata yoon la ko war ci dundam? Benn yoon dong la ko war ci dundam ci sharia. Góor war na dem haji Makka, jigéen war na dem haji Makka, parce que fardu ayni la boo xamee ne kenn ku nekk yaa ko war a defal sa bopp. Mag mën naa dem Makka su fekkee wér gu yaramam may na ko ko, waaye ndaw itam mën naa dem Makka ginnaaw bi ko ko am amam ak wér gu yaram maye. Kon nag jàppal yow mi bëgg a dem Makka, sóoraaleel ne danga war a xam alal ju doy ju la mën a yóbbu indiwaat la, nga bàyyi itamit dépense bu doy ci sa kër, nga xam ne di nga dem ba ñëw te say njaboot duñu leb, duñu taxawaalu di ñaanaatu. Waaye fii léegi loolu amul nag, yow waroo dem Makka, ndax dundal sa njaboot moo gën a nekk farata ci yow ke nga xiif loo leen ngir dem Makka. Ah, mën nañ laa yóbbu itam, yëkkati billet Makka jox la ne la demal ziyaare ji, demal haji Makka. Waaye ku la ko defal ku nekk na fekk yow di nga dem ba ñëw te sa njaboot duñu yelwaan, duñu saraxu, duñu ñaanaatu. Ku la assurel billet, su boobaa yow na nga assurel sa njaboot na di nga dem ba ñëw te duñ xiif, duñu mar ci sa gannaaw. Kon itam loolu mën naa nekk. Ci loolu na la ñuy sukkandiku ne doom mën na yóbbu baayam Makka, jëkkër mën na yóbbu jabaram Makka, jabar mën naa yóbbu jëkkëram Makka, jaam wala boog sang sañ naa jox jaamam mu dem haji Makka su fekkee ne yaa ngi dégg mën na ko. Waaye sang bu yóbbu jaamam Makka, li gënoon xel ci moom mooy mu goreel ko d'abord balaa mu ko yóbbu Makka. Léegi nag xeetu jaamu Yàlla boobu bés bu jeexee dañ koy firndelee li ñuy woowee tabaski. Te yéen su ngeen xoolee mbooleem xeetu jaamu Yàlla yi buy jeex dañ koy tëjee ak feet. Bu dee waxtu yi juróom la, soo jullee semaine bi ba ci àjjuma ji jouri feet la. Moo tax ñu lay wax ne ñaari rakkaay, ñeenti rakkaay yi nga war na julli ci tisbaar bi, na nga ko def ñaari rakka parce que feet la, mooy sa feetu semaine. Bu dee itamit weeri koor, soo wooree ba weer wi jeex, yaa ngi firndelee sa njeexantalu koor feet muy korité, mooy indi ñu la demal nga julli ñaari rakka, defal nangam, defal nangam. Ah, bu haji itamit ñëwee, diiran haji bi yëpp bés bu jeexee dañ koy firndelee tabaski, mooy rey xar, rey gàtt ci ñi nga xam ne nekkuñu Makka. Ñun dañuy tabaski, maanaam ñun lahiya la ñuy def, waaye ñi dem haji Makka ñoom hadiya la ñuy def. Loolu nag am na sabab, ndax tabaski mu ngi tàmbalee si yonent Yàlla Ibrahima mi nga xam ne nekk na ak soxnaam Saarata at yu bari ba Ibrahima màgget, Saarata yi tamit màgget, dem ba amatuñu confiance ne ñoom mënees nañoo am doom. Te doom dafa bokk ci dundu doomu aadama bi. Doom mooy res bi jóge ci nit. Bu dee góor nga, boo xoolee sa doom da ngay xam ne lii man la, ndax ci man la jóge bi laa shakkin wala rayabin. Moo tax góor saa yoo nekkeek moom bés ñoo nga ne ko sa doom ji juróo ko rek, créé nga ak scandale ci sa biir néegu sëy, ndax doom moo sacré fa mu nekk sori, sirru la si sirru Yàlla yi. Góor goo gis ay junni junni arwaax ñoo nekk ci ndiggam, terewul mu ngi ko gàddu di dox ak moom, gàddu ko di football, gàddu ko di dawi sport, gàddu ko di def nangam, gàddu ko di def nangam. Mu ngi ci sirroom bi, ci ndiggam bi. Góor la xamuñu, jigéen la xamuñu, borom wërsëg la xamuñu, day gudd fan xamuñu, loolu yëpp xamuñu ko. Mu nekk ci zaatul aliya bi nga xam ne Yàlla rek moo ko mbóotal, ndax foofu xaybu la ci moom. Moom la suufi bi di léeb ne kunna hurufan aliyatin lam nuqal mutamassikina bi ziril ula fil azal, ana anta wa anta ana wa huwa ana fal kullu huwa huwa wasal aman wasal. Foofu mooy sirru, foofu man maay yow, yow yaay man, moom mooy man, moom yaa ngi dégg, man maay moom.
Kenn xamut. Foofu mooy maqaamay sirru, mbóot la, Yàlla rek moom moo ko xam, te mu ngi ko dëxëñ ci zaatul aliyati muy góor, te mu ngi ci def lu nekk te santiru ko. Bés ñëw rek ñu dajee kook jigéen, kooku nekk en état, automatiquement 2 mois après wala avant 2 mois sax am nañu Yàlla may ci suñuy médecin ba suñuy nitiw baatin xam ne ndaw si wonu na lor. Yaa ngi dégg? Waaye ba léegi xamuñu. Ñuy dem plus résultat di gën a am, ñuy dem plus résultat di gën a am, 6 mois, 7 mois, 8 mois, ba keroog muy am 9 mois. Yaa ngi dégg? Ëmb bi di mat ci zahir, mu war a imbi. Durant 9 mois yooyu, yaa ngi dégg, dem nañ ba jamono joxe dëgg, nga xamante ne am na ñoo xamante ne buñ demee defee seeni écho danañ xam soxna si lan la ëmb, góor la wala jigéen la, yu demee noonu. Waaye foofu lañ mën a yem nag ci mbootal. Yaa ngi dégg? Mën nañ dem itam ba xam kañ la xale bi di juddu, waaye léegoo léeg sax Yàlla def secret, ñu ne suba gi la war a am doom, mu far am doom ci ngoon, ñu ne suba la war a am doom, mu far am tey doom, ñu ne tey la war a am doom, mu am doom ginnaaw suba. Loolu mbiru Yàlla la. Waaye ba tey sirru bi daf fay des. Góor la, waaw, lan lay doon xamuñu, day gudd fan xamuñu. Loolu moom du dund moo ñu koy may résultat soog am. Loolu moo soob borom bi tabaraka wa taala. Moo tax loo ko xam-xam-xam am loo xamante ne daf la koy umpale. Seydina Ibrahima wax ne comme toog na diir boobu yëpp, moom daal bëgg na doom, te kenn ku ne am nga ci doom, am nga ci wareef, maanaam sañ ngaa toog ne yow Yàlla may ma doom. Dañ koy ñaan ci ñaan wazifa bi nga xam ne Cheikh Ibrahima tëgg na ko: rabbana hab lana min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada, rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Lii kenn ku nekk da nga ko war a ñaan Yàlla. Hab lana min ladunka rahmatan, da nga ko war a ñaan, may ñu yërmande bu tukki ci yow, may ñu doom joo xam ne jëmmam yërmande lay doon. Rabbana hab lana min azwajina, yow Yàlla may ñu ci suñuy doom, ci suñuy soxna. Yaa ngi dégg? Min azwajina wa zurriyatina qurrata ayunin, may ñu ay soxna ak ay doom yoo xam ne dañuy seral xol. Yàlla nañu Yàlla musal ci soxna soo xam ne dafay tàngal xol. Yàlla nañu Yàlla musal ci njaboot goo xam ne dafay tàngal xol. Yàlla nañu Yàlla may njaboot guy seral xol ci barke ci barke Baay. Seydina Ibrahima ñaan loolu, dem dem bi nag yàgg, mu ne damay niser. Niser mooy fi mu toll ni pacte lañ koy tuddee. Soo ma defalee nangam, ma defal la nangam. Pacte lañ koy tuddee, waaye nag ci diine niser lañ koy tuddee. Niser na saa yoo ko defee, bu la Yàlla mayee, xamal ne loolu dafa war ci yow nga def ko. Boo ko deful am nga bakkaar. Su ma amee oto danaa woor 2 weer. Soo amee oto wooral 2 weer, yaa ko wax. Su ma amee mbooloo danaa woor 2 weer. Soo amee mbooloo wooral 2 weer. Su ma amee nangam def nangam, soo ko amee def ko. Sëf nag lu bon. Bu kenn wax ne su ma amee jabar naan sàngara, déedéet. Soo amee jabar, sa jabar sax bul naan sàngara. Bu kenn wax ne su ma amee xaalis njaalo, déedéet. Boo amee xaalis sax bul njaalo, dégg nga? Te bul rey nit tamit. Maanaam lépp looy niser na fekk wàllu jaamu Yàlla la. Bi nga xamee nag loolu am na, Seydina Ibrahima ne yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma doom, même bu dee benn la sax ma xool ko rek xam ne kii sama dooma. Yow Yàlla soo ma mayee doom ba ma gis ko xam ne lii sama doom la, danaa ko rey ngir sante la ko. Ah, problème am na, parce que Yàlla moom Yàlla rek la. Moo tax Baay radiyallahu anhu buy ñaan dafay wax ne yow Yàlla maa ngi lay ñaan bi suratin bi la bi duni tawaani. Am na feneen fu mu koy waxee ci rabbal ibaadi, fu muy wax ne wa ajjil lii.
Kan moo ma koy andil? Am na fu mu koy waxee. Waaw, bugyatan wa ajil lii, nang ma gaawal. Waaw, nang ma gaawal la ma lay ñaan. Parce que Yàlla léeg-léeg pour première partie bi ma tëj ko, boo koy ñaan danga koy bàyyee ak sagoom, waaye léeg-léeg boo koy ñaan danga koy gësëm, léeg-léeg boo koy ñaan danga koy neexal, léeg-léeg boo koy ñaan danga koy sexal. Boo koy ñaan pour gësëm ko danga koy won ne man sa jaam laa, boo ma defalee danga maa war a defal, boo ma defalu danga maa war a defal. Bu dee jullit nga, nga won ko ne ko diine lislaam bii bëgg naa cee liggéey, te boo ma neewalee doole du ma ci mën a liggéey. Boo koy neexal nag nga ne ko Yàlla maa ngi lay ñaan, man sa jaam laa rek, boo ma mayee ma sant, boo ma mayee itam di tee ma sant la, te itam danaa la jaamu ni ma la war a jaamoo. Boo koy gësam dëgg danga koy wax ne may ma nangam bu baaxul sax may ma ko, ndax yaa moom li baax ak li baaxul, te bu la neexee mu baax, kon nag may ma ko te mu baax. Te nag bugguma mu yéex, na gaaw, bul bàyyi ba ma dee nga soog ma ko may, kon du am njëriñ, may ma ko léegi. Waaw, léegoo léegi na nga ne ko nag boo ma mayee ma may la, soo bëggee xam fi ma toll ci yow may ma kurus, soo ma ko mayee ma dagg ko ba nga xam ne man mii, te ba ma koy def yow yaa dama koy def ngir sant la. Ah, léegoo léegi nag nga nekk jaam rek ne ko loo def baax na, waaw, loo def baax na. Ayuba Saabir noonu la demee woon ak boromam. Bañ ko waxee ne du yow du yonentu nga ñaanal sa borom mu teggil la nattu bi, mu ne du mu may gis di ma xool xam ci li ma ne te moo ma ko teg, bu ko neexoon mu teggi ko léegi du ma ko wax dara, man na ma bàyyee sama xol bi ma koy wéetalee rek. Keroog bi sax bi ñëwee laal xol bi, Ayuba def ko ne voilà, fi nga laal yëpp naqariwu ma, waaye xol bi ma lay wéetalee, xol bi ma lay yëgee, xol bi ma lay gisee, su ko sax bi lekkee man naka laay dundee, naka laa lay mën a wéetalee, naka laa lay gisee, naka laay feddalee sama cofeel ci yow. Yàlla ne Jibril nag jot na pour ñu teggil ko nattu, ndax kii man rek la bëgg. Def naa ko nu ne pour mu weddi ma, waaye teewul kii man la bëgg, teggil ko nattu bi. Yàlla léeg-léeg noonu lay demee. Seydina Ibrahima mii ñuy waxtaanee, keroog bi ko Namruus sànnee ci biir safara si, amul lu Yàlla bind lu ñëwut pour ñaan intervention, mu ne soxlawuma seen intervention, soxlawuma seen ndimbal. Ñu ne ko doo ñaan sa borom mu ñëw teggil la natt bi, mu ne duma ko ñaan dara, ndax moom xam na, gis na, lu mu def baax na, ndax man ci mission laa nekk. Ci la Yàlla wax ne yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Yee safara, takkal ba ñëpp xam ne yaa ngi takk, ba ñëpp gis ne yaa ngi takk, ndax loolu mooy sa melo. Waaye sa jikko ji nag nanga ko soppi. Mooy lan? Mooy bu lakke. Safara meloom takk la jër-jëri, jikkoom lakk la. Mu ne ko takkal, jër-jëril, dafa lu la neex, waaye sa jikko ji soppi ko, nekkal sedd te bul ëpp, sedd bi bu mu ëpp, wasalaaman, na nekk jàmm rek, ndax sedd bu ëpp bi du woon baax ci Seydina Ibrahima alayhi salaam. Xaq qadri wa miqdaaril azim.